Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu Fahal min Mudakkir, muy fàttalante ci Alquran. Loolu itam yóbbuwoon ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram. Xam ngeen bu baax ne ba tey rek ñu ngi gànnaar ci Sarsara, ñu toll ci suñu dars 49, muy 49. Suñu jotaay yu mujj yi ñu nekkoon ci waxtaane li nga xam ne mooy werdul maxuus ak i sartam ak solo si nga xam ne itam am na ko. Yoo xam nag ne tey bu ñu delsee rek dañuy jàll ci li nga xam ne mooy nekk sëriñ bi foofee ca Sarsara ak itam ak i xew-xewam, nga xam ne bokk na ci la fa xew foofee ci Sarsara, muy jamono boo xam ne li nga xam ne mooy ab dund jafe woon na lool. Toll nañu diggante boo xam ne lu ñu jëfandikoo manqué woon na lool, ba taalibe yi xawoon a nekk ci jafe-jafe ñu dund. Sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu mi ngi koy nettali ci làmmiñu doomam Sëriñ Muudu Xayri Jaxate, na ko Yàlla dolli ay leer. Sëriñ Amsatu Jaxate ku ñëpp xam la, Sëriñ Muudu Xayri Jaxate itam di doomam ku ñu xam la, mu doon koo xam ne moom it dundam gépp mi ngi ko jeexaloon ci gëstu Sëriñ Tuuba ak i jaar-jaaram ak di ko xamle. Muy diggante boobu ñu tolloon ci jafe-jafe dund. Sëriñ Amsatu di wax ne dañoo demoon ba limub taalibe yi daal di yokk, ñi nga xam ne fekk si nañ sëriñ bi foofe ci gànnaar ak la ca dolliku ci ay taalibe yoo xam ne ay naar lañu yu jébbalu ci moom. Taxoon nee na ñu dem ba dund bi ñu daan dunde daal di manqué lool. Nga xam ne dem nañ ba toll ci jamono yoo xam ne la fa nekk ci ay dongo yëpp boo ko boolee 85, muy 85, ñeen la fa nekkoon ci ay góor mat na ko, ci nit ñu weex ak nit ñu ñuul. Saako bi ñu daan dunde ceex naat defe naa na ko waxe, dama dul xam dugub la wala waaye rek lu ñu daan dunde la. Saako bañ fa dese woon ci mbooloo ma toll noonu doyu leen woon. Nga xam ne nee na mujj na nañuy def mooy saa bu ñu xëyee kenn ku ne danañu tibb ab tibb bu am solo jox la, nga xool na ko jàllaleeg ndox mën caa dëgërlu ba waxtu wa dellusiwaat ci suba sa. Mu tolloon diggante yu xaw a doy waar. Mu ne loolu daanaka daa daal di mujj jeex, saako ba daal di jeex, mbooloo ma am jafe-jafe dund. Nga xam ne nee na am nañu ñetti fan yoo xam ne nañu daan def kenn ku ne bu ñu xëyee am luñ la jox sax amatuñ ko, mu xaw a doy waar lool. Waaye nee na ci jamono boobu it sëriñ bi di def bu xëyee daal di génn ci yoor-yoor bi ci mbaar mi, murid yi war ko muy waxtaan ak ñoom. Bu nekkee ci loolu ba tisbaar jot mu ànd ak ñoom julli dellusiwaat ci mbaar mi, nekk ak ñoom ba tàkkusaan jot mu ànd ak ñoom julli dellusiwaat ci mbaar mi, nga xam ne daanaka dana fa nekk ak ñoom ba jant so. Waaye neen loolu doonoon kimtaan, ndax booba xiif nañu mar nañu, waaye bi sëñ bi tàmbali génn ñu di ko gis, di dégg kàddoom, di gis jëmmam, dañuy fàtte mar a xiif, xiif bi ak mar wi dootuñ ko yëg, ndax toog gi ñu toog ak sëriñ bi. Loolu mutasawwifoon ñoom xam nañ bu baax seyxul kaamil bu murit bi janloo ak moom li muy yëg ak li muy dolliku ba man koo tax a fàtte yu baree bari. Nee na fan yooyu sax sëñ bi bu xëyee dana laaj, dana wax ne ndax gan ñëw fi gu ëndaale loo xam ne des na ca mën a jëfandiku. Buñ ne ko gan di egseegu fi, mu laaj it ndax amul ku ñu dégg ak ñëwam ku ne ci yoon wi ku war a ñëw. Buñ ne ko ba tey de yëgaguñ ñoo xam ne ñuy ñëw lañ, Nee na sëñ bi day xaw a muuñ noonu rek, xam ne gaayam yi xaw nañoo sonn, waaye nag nekk gi ñu nekk ak moom rek tax na yu bari dootuñ ko yëg. Sëriñ Amsatu Jaxate nee na, Sëriñ Amsatu Jaxate mi nettali lii nag moom du koo xam ne dañ ko koo nettali, fa la nekkoon lépp rek ci kanamama. Ñi ko xam ñëpp it xam nañ taqoo gi mu taqoo woon ak sëriñ bi. Bu ci kanamee sax danañu leeral digganteem ak sëriñ bi ak liggéey yo nga xam ne doon na ko liggéeyloo foofu ci gànnaar. Lu bari ci li nga xam ne sëriñ bi bindoon na ko ci géej gi, am na ci yoo xam ne bi mu ñëwee da koo joxaatu ndigal mu di ko ko sottil. Am na yoo xam ne da ko doon xëy boo xëyee jox ko ci jukki mu sotti ko. Sëriñ bi jël la nga xam ne moo ko bindoon ci loxol boppam. Loolu danañ ci def ay leeral ci kanam yoo xam ne bokkut ak yi nga xam ne moom la maam si Anta moolu woon. Sëriñ Amsatu di wax ne noonu la béréb ba doyoon waar ci lu ñu jëfandikoo. Mu ne nag am na bis boo xam ne ku ñu wax sëñ Moodu Maxtaar Mbay di suñu maam, bokk ci ñi nga xam ne fekkoon nañ sëriñ bi ci gànnaar. Nee na sëñ Moodu Maxtaar Mbay dafa am nu mu waxee ak sëriñ bi, xaw ko wax ni ko daal sëriñ bi daal jaaxal nga ñu, maanaam jaaxal nga ma, jaaxal nga ma la baa mooy yoon. Sëriñ bi ne ko ana lu tax ma jaaxal la, lu mu doon? Mu ne ko nag dama xam ne sëriñ Gaawaan këram moo dàq tabaski te lam yor yaa ko ko jox. Cheikh Ibra Faati itam muy maam Thierno, mu ne ko moom it këram a dàq tabaski te lam yor yaa ko ko jox. Ne ko Ibra Fall sa jàmb it këram a dàq tabaski te lam yor yaa ko jox. Ñoom ñëpp lañu yor yaa leen ko jox. Ba noppi nga bàyyiñ ci tumuraanke gi, kon xam naa ne bu la neexoon mu dañ. Fekk booba Sëñ Moodu Maxtaar day door a jógee Sénégal fekk ci fa sëriñ bi nga xam ne yeggagu fa woon. Mu won ko ne ko nag ñeema bàyyi Sénégal ak teraanga yi ñu nekk te loolu lépp yaa leen ko jox, ba noppi bàyyiñ ci tumuraanke gi, loolu mooy li nga ma jaaxale. Sëñ bi ne ko ah loolu day du dara, maanaam du dara ji lam ci jublu rek mooy du dara ci moom, la mu leen jox ak li nekk ci moom sore na lool, ndax daf ko wax ne ko loolee day du dara, ndax ñoom ñooñu day ku ma ci geestu rek dama lay dolli, ku ma ci geestu rek dama lay dolli, te loolee ñu yor day dondi wuñ ko ci Maam Mor Anta Sali mi ñu bokk, maa ko liggéey ci sama loxo bam leew ma ma jox leen ko, te kenn ku ko sikkoon ci ñoom rek daal di koy ñàkk fa saasa. Ne ko alal joo am lu mu bari bari bari, maanaam mën a sàkk alal jee ko gën. Wax ne ko ñam itam lu mu neex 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 rek bañ koo soxlaa ko gën, te loolu soxlawuma ci dara, lu ma ci soxla woon duñ ci jot. Loolu nag maa leen ko jox te duñ leen ci xisaab, maa leen ko jox ba noppi teggil leen ci xisaab bi, nga xam ne loolu ni'matullahi la ci ñoom. Maanaam wan ko ne ko teraanga yi sunu borom la, nga xam ne du niqma, du makru, du istidraaj, maanaam Yàlla jëyu leen, fexeelu leen, daf leen a teral. Loolu mooy li ngay dégg ci li sëñ bi wax, nga xam ne xéewalug suñu borom la goo xam ne sëñ bi leen ko fàggul ba noppi itam teggil leen ci xisaab, mooy suñu borom mën na leen caa bañ a topp dara, donte dañ ko terloo baa ñu jariñoo ko. Daane waaye nag loolee na mu mel ci liñ fi bàyyi dafa mel ni ku jëloon sa pot dem ba ci géej gi nga tànq ko ci wan ko ginnaaw, defe ne géej gi dootu buusu ndax jeex na, jàpp ne tànq nga géej gi, la nga tànq ci sa pot ak la des ci géej ga, loolu mooy misaalum la ma leen jox ak li ne fi man. Suñu am sotu nee na loola wax ci rek daal di mel ne lu def sëñ bi xaal yoo xam ne daal di woote am ndaje, woolu taalibe yëpp ñu daal di daje, te booba ña jébbalu ci moom ci ay naar ak taalibe yi fi nekkoon te bàyyi ko Sénégal, ñoom ñëpp la sëriñ bi dajale. Ne leen nag dama leen a bëgg a xamal sama bopp, ne leen kat na ngeen xam ne ëllëg yowmal qiyaam pincum sunu borom ma buñ ci eggee ba nit ñi nekk ci ay tartar, Yonent bu nekk aw xeetam danañu ko song ngir mu tinu leen ci seen boroom. Yonent yi nag kenn ku ne da nga am loo fàttaliku sa boroom, lu tax doo mën a jàkkaarloog sa boroom, waaye danañu dem ci sunu maam Ibrahima xalilullah, ne ko yow kat yaay xaritu sa boroom, kon nag dañoo bëgg nga tinuñ ci sa boroom mu àtte jaam ñi. Sunu maam Ibrahima itam moom it la muy def mooy daal di ànd ak ñoom ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fekk ko ci liwaawul hamdi. Sunu maam Ibrahima daal di wax ak moom, moom it ngir mu wax ak sunu boroom. Bu keroogee bu yonent bi sàkkoo ci sunu boroom ngir mu àtte jaam ñi, ba sunu boroom jëm ci anam ak àtte leen, ba kenn ku ne sunu boroom war koo delloo ay jëfam, ña nga ca xam ne sawara daf leen a yay, dañu aajowoo ku leen ramm. Ñooñee yonent yi danañ ci ramm, malaayika yi danañ ci ramm, nit Yàlla yi, góor Yàlla yi danañ ci ramm. Waaye bu keroogee ba yonent yi ramm lañuy ramm, ba ñu egsi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ca la muy ramm ak saxaaba yi mu àndaloon, ba egsi ci ñi nga xam ne ñoo ko wuutoon moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Su keroogee bu ñëwee ba egsi ci man, nee na bu keroogee bala maa jóg di ramm, yonent bi njëkk a jóg wax ne kookii kat balaa ramm am na ay rammkat, moom ci boppam am na ñu aju ci moom ñu war a ramm, na ñoo ñi ramm ba pare. Ramm nag mooy tinu jaam bi rek ci digganteem ak boroomam, nga am ndigalul suñu boroom ci sañ a taxaw sàkkul ko njéggalul Yàlla, suñu boroom jéggal ko ay bàkkaaram ngir mën a dugg aljanna. Waaye sëñ bi nee na bu keroogee ñu aju ci moom te war a ramm rek danañu ramm ba jaaxal jinne yi ak malaayika yi. Te moom sëriñ bi ci boppam nee na bu jógee di ramm dana ramm ramm ba malaayika yi dañuy laaj yonente bi kii mooy kan ci sa ñoñ. Keroog bu keroogee yonente bi moo leen wax ne man maay Ahmadul Qadim. Waaw, maanaam suñu am satu sax ni mu ko nettalee dafa wax ne sëriñ bi daa wax ne bu keroogee loolu ñuy wax ab géwal yonente bi koy doon ci man ndax moo may xamle. Loolu nag waxin la rek daal, wane ne moom yonente bi ci boppam mooy xamle ne kii mooy Ahmadul Qadim, daane fépp fu ma jaar ak moom bu keroogee dana ko wax. Fépp fu ma jaaroon ak moom rek bu keroogee dana ko wax. Su ko defee nag sëñ bi ne leen nag bu keroogee yéen ñi ñëpp képp koo ci xam ne rëmmule woo ma, na nga xam ne defaloo ma dara. Képp ku ma rëmmalewu rek defaloo ma dara. Bëgg naa yéen ñi ñëpp kenn ku ne ci yéen ak yéen ñi nga xam ne da ngeen a bawoo Sénégal fekk ma fii, bala ngeen a jéggi dex gii di dem Sénégal ngeen làq ngërëmal sunu borom, loo xam ne bu ëllëgee da ngeen ma ràmmal mooloo mu dul jeex. Wax nañ ne keroog jitaay boobu sëñ bi am ak taalibe bi def na leen xaal lool ñoom itam, ba ñoom ñëpp kenn ku ci ne da ngaa mujj maanaam yëgatoo am mar baa xiif, dangaa daal di xeeb sa bopp ba mel ni kuy door a tàmbali. Ñoom ñëpp dañu ànd jaajuwaat, yeesalaat seeni pas-pas ak seeni pës-pës, bee sa tàq amaat pëstéef ba kawe ci sàkku ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Kon loolu it boo koy xool bokk na ci li nga xam ne xew na foofu ci Sarsara, muy xiif buñ doon jànkonteel ak fa ci sëriñ bi jaar ak ñoom. Suñ Modou Mokhtar Mbay moom nga xam ne itam moom la suñu am sutu Jaxate di wax ne moom moo waxoon sëñ bi kàddu yooyu ba loolu sabab jataay bi, moom it ñu leeral rek ne ku yàgg ak sëriñ bi la ci lu ñu xam, ndax nit moom boo sotoo ci moom xañ na mën ngaa néew xam-xam ci geneen anam, waaye du ñàkk moom loo xam ci moom. Ñu xam digganteem ak sëriñ bi bu baax, xam ci lu bare bare loo xam ne daanaka li ci ëpp sax ñun dañuy gis daanaka du jar nettali, ndax taarix moom yi ci bari dañ koy njëkk a nettalee ci anam yoo xam ne daanaka sax am na yeneen yoo xam ne boo ko nettalee day mel ne lu wuuteeg lu bari, waaye fekk yow wax dëgg li ngay wax xam nga ko, te it fu wér nga ko jële, te it ci ñam ko jëlee ñu xam la ñuy wax la ñuy doon, waaye rek day tolloog yu bare bare rek daanaka du ko jar. Waaye niñ def rek nga xam ne ñaare ku ñu romb itam Am lu laale ci diggante ak sëriñ bi, buñ ca mënee taxaw leeral ci mbiram it daf dul wàññi dara, comme ni ñu ko defee ci mboolem ñi ñu romb rek. Ndax moom wax dëgg diggante ak sëriñ bi day diggante bu yàgg yàgg. Sëñ Amsatu Jaxate sax mi ngi koy wax ci noonu ko sëñ Mudu Xayri Jaxate nettali doomam, te sëñ Amsatu nettali ko, ndax dana sëñ Amsatu bu ko daa nettali ba toll foofu da ci waxaale layal sëñ Mudu Moxtaar ci noonu mu waxee ak sëriñ bi, wan leen ne noonu mu waxee ak sëriñ bi nag yàggum yàgg ak sëriñ bi ak lu ko sëriñ bi mayoon ci boppam moo ko waral. Sëñ Amsatu daan na ko wax, daan na wax naan sëñ Mudu Moxtaar Mbay moom mboolem doomi soxna yi moo ci njëkk ànd ak sëriñ bi, ndax moom digganteem ak sëriñ bi diggante bu yàgg a yàgg la. Bi sëñ bi nekk Mbàkke ba ni muy sanc Daaru Salaam, ba ci sant Daaru Salaam boobu ci ña fa àndoon ak sëriñ bi ca la bokk. Biñ nekkee Mbàkke te xat-xat yooyu amoon fa ci jàkka ja ak donga yeeg yooyu ba taxoon sëñ bi jàll foofu di Daaru Salaam, ba fa sëñ bay dem jamono ba fekk na ko ànd ak sëñ bi lu yàgg sax, ndax ci jamonoy Maam Mor Anta Sali rek ba nga xamee ne sëriñ bi yëkkatee gutoon kàddoom woote yoonu murit ci ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci rabbi asxaabaka bi ximma wala turabbihim bi darsi faqat yooyu, lu ko jiitu lu yàgg yàgg dafa jaxasoo nag sëriñ bi lool, ndax dafa daan ñëw lu bari, da daan ñëw ci sëriñ bi lu baree bari foofu ci Longoor, loo xam ne histoire la yoo xam ne wax dëgg xam nañ ko bu baax, ndax xam ngeen ne sëriñ bi ci njëlbeenam niñ ko waxe woon rek, bi mu tollee ci jàng alquran ba toll ci njàngum xam-xam, am na étape bu ci toppaatoon ci ginnaaw njàngum xam-xam, muy gëstu li nga xam ne mooy asraar ak tur yàlla, ba ni mu ko jéggee jàll ci li nga xam ne mooy xaqiqa, muy gëstu li nga xam ne mooy xirfaan, ba loolu ko yóbbuwoon gànnaar ci yoonu njëkk wa. Yooyu yëpp xam nga ay étape la. Jamono yi sëriñ bi tollee ci gëstu xam-xam nag dafa bari woon ay tànk daan fa ñëw ci dëkk ba. Booba sëñ Moodu Moxtaar mi la gënoon a jaxasoon, mooy ki nga xam ne sax moo ubbi woon diggante mag waa dëkk ba bañ gën koo nangu bu baax ci yu bari ñu mayoon ko ko foofa ci la ko fa daan indi. Nga xam ne sëñ bi daan dafa ñëw foofa ca Longoor ba ci béréb ba mu daan toogee, yooyu yëpp béréb yu ràññee ko la yu ñu xam, yoo xam ne booba xam-xam ba fa nekkoon bari na lool, waaye nag moomali wuñ ko woon kenn, dañ ko defoon ci pénc mi rek, kilifa yi dëkk bi ñëpp séq ko. Sëñ bi tam ba fa masaan ñëw fa lay yendu, léeg-léeg daf daan ñëw indi këyit ak daa, li nga xam ne daf koy jël ci mokkal ak li nga xam ne daf koy bind yóbbaale. Yenn yi ci ay xam-xam la daan jëm, yenn yi daf daan jëm ci li nga xam ne mooy wàllu asraar, ndax booba ñoom it doyoon nañ ci waar lool. Léeg-léeg sax bu këyit manqué daan na fa ñëw sax yoon yoo xam ne alliwa lay yor, bu ñëwee alliwa lay yor ju ñu raxas yoo xam ne lam bëgg a sotti bind yi lépp ci la koy bind yóbbaale. Booba diggante mag Sëñ Moodu Moxtaar bi booba amoon na nekkoon diggante bu rafet, muy dëkk boo xam ne ñu yàgg lañ ci alquran ak xam-xam. Am na ko ñuy wax Sëñ Ibra, kooku rek Sëñ Moodu Moxtaar mii la. Moom daaraam bari woon na mbooloo, bari mbooloo boo xam ne eggoon na ci am na bis boo xam ne biñ toppee alliwa yi ñuy beq rek, biñ leen toppee rabo rek la manqué, moo tee ñu topp ab kaamil keroog, rabo rek moo manqué ci kaamil bi ci luñ toppul. Kon loolu day wane bari dong yu fa nekkoon. Mu nekk dëkk boo xam ne buur musu faa dugg lu dul di sàkku ñaan, waaye kenn musu faa dugg ngir koo not wala loo yilif. Ku masaan jaar ci seen penc te yëgluwoo sax da ngay folli ko, da ngay suulu ci dayo ba ñu eggoon ñoom itam ci wàllu bagage yu mel noonu. Naka jekk mës nañ leen a wekk ci wàllu googu, te it naka jekk ñu xamoon lañ ci alquran ak xam-xam. Jàppante googu nga xam ne nag amoon na ci diggante sëriñ bi ak Sëriñ Moodu Moxtaar tax na dem ba am bis Sëñ bi wax sëñ Moodu Moxtaar ne ko sunu borom day bëgg yebal gawar joo xam ne ci ay santam nga bokk. Maanaam booba sëñ bi mi ngi koy junj ne sunu borom ngi waajal ndawam lu muy yónni ci jamono te ci ña war a ànd ak moom ca nga bokk, te booba jëmmi boppam la ko doon junj. Loolu daa taxoon nag sëñ Moodu Moxtaar teel a xam sëriñ bi, teel a jëflanteeg moom, jëflante diggante sëriñ ak taalibe ci diir bu yàgg bu ñu àndee njëkk sosug yoon wi. Ginnaaw bi biñ demee ba mu yàgg am na jamono sëñ bi soxlawaatoon fa benn téere boo xam ne daa bokkoon ci téere yam fa daan fekk, daan bari lum ci daan jële, ñu koy wax Baxawi, nekkoon téere bu yéemoo yéeme boo xam ne rek doyoon na waar. Xam nga ñoom yooyu daanaka damay bañ a dugg ci yooyu ndax da ko dul jar, yooyu mu dama xañ jékkuma it ngir taxaw ci di ko nettali ndax yooyu day nuru yeneen, waaye rek ñi ko xam-xam nañ ko, doyoon nañ waar lool ci xam-xam ak bari le woon ko. Téere boobu bi ko sëñ bi soxlawaatee, sëñ Moodu Moxtaar Mbay moo fa dem ngir xool nu pexe yu ma def ba jot ci téere bi andil ko sëriñ bi. Bim ñëwee boobu jamono boobu fekk na ku ñu am Mbay Sene ba nga xam ne moo nekk juru Baay Cheikh Teddum suñu Mbàkke Madina, boobu moo fa nekkoon, boobu moom la fekkoon moo mag ci askanu ne fa. Bi sëñ Moodu Moxtaar ñëwee soxla téere bi ngir ne ku baax ki moo ko soxla, booba taxutoon nag ñu daal di nangoo jël téere bi joxe ko, ndax booba xañ na teew sax xañ na xam nañ sëriñ bi, waaye nag fi sëñ bi egg nii ci ñu xam ko dëgg-dëgg booba eggagutoon foofu, te ñoom it booba loolu la ñu am, duñ mën a yëkkati li ñu yore daal koy joxe, moo tax nangu nga gaawutoon. Wax nañu wax waaye ñu wan ko ne daal moom liñ ko mayoon fii moom ba léegi moom may nañ ko fii, lu mu fi soxla rek bu ñëwee mën na koo jël, waaye nag jël téere bi joxe mu dem nag moom day xaw a xorom. Waaye Sëñ Moodu Moxtaar it loolu jaral ko bakkanam, mu ne moom dootul lekk baa mu naan te joxuñ ko téere bi. Waaw, lekk ak naan moom noonu la ko bàyyee woon ne moom koy téere bi rek mu it ko sëñ bi baa mu dee, waaye du dem mukk te yóbbul téere bi. Moom demee nag ba nit ñi gis ne caaxaanul nag ba mbir yi daal xaw koo jaral bakkanam nag, ñu gis ne loolu nag moom kon ku yebu rek man ñu waxtaan ne ku yebu jox ko ko, ca lañ ko joxe mu indil ko sëriñ bi. Te bi mu ñëwee sëriñ bi nee na ko buñ xamoon liñ leen ci fàggul dañ wut fas bu baax teg la ci yow ci sa bopp, wut lu ne muurale, dana leen jaral xedd néeg tiimale la ko ba nga egsi ngir naaj bi ñu laa tiim, ngir rek li nga xam ne des na leen ko ci fàggul. Wan ko rek daal ne moom njariñ li ci nekk te ñeel leen daal buñ ko xamoon duñ yem ci jox la ko kese, waaye sax danañ fexe ba naaj la tiim ba nga egsi ci man. Am na ci doomi Sëriñ Tuubaa yi xam naa ko bu baax, ku ma sa wax sama menn mbokk ne ko seen téere boobee am naa ci ab jukki, am naa ci ab jukki, xañ na jombul bi fi sëriñ bi jógee dañ ko boole ci miraas mi, xañ na séddale ko. Waaye pour wane rek ñoom moom Sëriñ Moodu Moxtaar ni mu gëme woon ku tedd ki ak li mu ko jaraloon ak yàgg gi mu yàgg ànd ak moom itam. Loolu tax suñu am soti di waxee ne noonu mu waxee ak sëriñ bi lu ko sëriñ bi mayoon ci boppam la, ndax bokk na ci li ñuy jot ci histoire, ci li ñu xam ci diggante ak sëriñ bi. Sëriñ bi mayoon na ko ci boppam ne ko may naa la lu nit di jëflanteeg nitam rek, may naa la ko nga sañ koo jëflanteeg man. Looloo tax daanaka yu bari léeg da ci daan wax ak sëriñ bi, ci nekku ba ci nekku njaareem gi bari na loo xam ne léeg da ci daan wax ak sëriñ bi, am yoo xam ne it sëriñ bi tànn ngir wax ci ak moom. Am na ci bis koo xam ne sëriñ bi da koo joxe woon mu dem kër, ginnaaw bam soxna su daat fiy jóge bàyyi ji kër ji dellu si ci kër waajuram, ba ko sëñ bi woowee di ko yabaat ngir delloo ko, boobu dafa woo Mudu Moxtaar mu ñëw wax ko ne ko kii kat maa ko yab, maa ko joxoon ci diw, dafa jóge, di ko yabaat, di ko wax melo àdduna, di ko wan ne àdduna moom naqar ak tiis rek la, bànneex newul fenn. Booba it Mudu Moxtaar ci li ko sëñ bi mayoon ci boppam tax na kàddu gam ci sànni mooy dafa wax ne, dafa wax sëñ bi ne ko waaw moom day maanaam daf ko wax ne ko rek yéen de da ngeen di koo xam ne moom lu ngeen def rek noonu la, waaye boole ñaari nit ak bëggante dajay am solo.
Xëy na booba li mu bëgg a wax mooy jombul soxna si li tax muy dellu si amaana ak jibloom ci kañ ko jox, xañ na amaana des na yu mel noonu. Yooyu yëpp di wane rek yaatu googu sëñ bi mayoon ci boppam. Egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi, waaye danañ ci dellusiwaat, ndax moom itam lu bari ci ay rakkam ak i doomam itam noonu la ñu nekk woon ci sëriñ bi, ci dunduk sëriñ bi itam. Loolu xañ na waxtu yi mayu ko, waaye buñ ci dellusiwaatee du ñàkk ci ñoom ñoo xam ne danañu leen tudd rek ngir ñu xam leen, ñu door a jàll ci li nga xam ne mooy waxtaan wi incha allah.